Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'da, Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadihi ila yawmi ddin. Amma ba'd. Mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Suñu boroom tabaraka wa taala tey wax ci téeréem bu tedd bi, alquranul karim, di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te bu waxee moom wax nag ñi gëm Yàlla ñépp, ne ko Yàlla mooy ki la dëgëral ci ndimbalam, waaye moo la dëgëral itam ci ñu gëm Yàlla ñim la booleel. Moom moo tàppe seeni xol, xol yi bëggante, xol yi soppante. Te nee na boo dundule woon, dépensé woon mbooleem li ci kaw suuf, doo mën a boole ay xol ba ñu bëggante, ba ñu soppante. Waaye suñu borom tabaraka wa taala moo tàppe seen diggante, moo boole seen xol yi, ndax Yàlla moom ku am kàttan la, ku sañ la, te itam ku tedd la. Mbokki jullit yi, suñu borom tabaraka wa taala tegtal na jaam ñi sabab yi nga xam ne bu ñu ko toppee seeni xol day ànd, déggoo day am ci seen biir, ndax loolu dañ ko aajowoo. Aajowoo giñ ko njëkk a aajowoo mooy suñu boroom wax gi mu wax ne ay bokk ngeen, kon bokk googu dañ ko war a dundal, dañ ko war a yéwénal. Waaye dafa nekk daroora itam ngir nit ñi mën a am jàmm, mën a dund ci jàmm, mën a weccente ay njariñ, kenn ku nekk la nga man wala la nga xam te sa moroom xamu ko wala mënu ko wala amu ko, nga mën caa jàppalante ak moom. Loolu dund bi daf ko laaj, te loolu nag du mën a am ci lu dul jàmm am. Moo tax tegtal na tegtal yoo xam ne bu ñu ko toppee xol yi day mën a déggoo, kàddu gi mën a nekk benn, wuute du bari, sàppe yi itam nit ñi seen taxawaay yépp nekk benn, ñu yëkkandoo, toondoo, di tegandoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sabab yooyu tudd na ci juróom-benni àq yoo xam ne jullit bu nekk da koo ameel moroom ma, Yàlla moo ko ko jox ci moom, du bu ko neexee def, bu ko neexee bañ a def, wala kum koy jox ak kum ko dul jox, wala ku ko xañ moom itam mu ne da la koy xañ. Loola bu ko defee digganteem ak boroomam lay doon, ndax du lu ñu lay lebal ngay fay. Bu dee loolu ku la lebalul doo ko fay, waaye àq la boo xam ne dala koo ameel nga ameel ko ko. Kon yow bu la joxul sa àq it, yow jox ko sa àq, yow dal di wàcc. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne àq jullit ca moroom ma juróom benn moo ca gën a fés. Yu bari la, waaye nag juróom benn yi ci gën a fés nga xam ne yi ca des yépp mën naa dugg ci biir. Ba ca jiitu nee na soo dajeeg moom na nga ko nuyu, na nga ko nuyu. Su la wooyee na nga ko wuy ji. Su sàkkoo ci yow ak laaye biir na nga ko laabi biir. Su ngeen toogee jotaay mu tisli sant Yàlla na nga ko ndokkeel. Su tawatee feebar na nga ko seeti. Su la njëkkee génn àdduna faatu na nga ànd ca janaasaam, fekke julee ga, fekke suul ga. Juróom benn àq yooyu dafa dugg ci àq yi nga xam ne yépp lislaam daf koo tëral muy boole xol yi ñi gëm Yàlla. Bi jiitu mooy soo dajeek moom na nga ko nuyu, ndax nuyoo bu tasaaroo ci biir jullit ñi loolu sabab lay doon ci andi ak cofeel seen diggante, ndax ak yëg daf ciy feeñ. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne du ngeen dugg aljanna li fee gëmu leen Yàlla, waaye seen gëm Yàlla itam du mën a wér li feeg soppantewu leen, ndax du ma leen tegtal loo xam ne su ngeen ko defee soppante. Dee leen siiwal nuyoo seen diggante, di leen ci tasaare nuyoo. Nuyoo bi lu mu gën a baamu rek du wàññi dara. Saa yoo di dajewaat ak sa mbokk rek nuyuwaat ko, ba leen nuyu woon naa ko léegi. Lu mu gën a tasaaroo, ndax jàmm di naan jàmm du doy, te jàmm nga ko ñaanal moom itam mu delloo la ko ñaanal la ko. Soo dajeeg sa mbokkum jullit Nga jëkkal ko am nuyoo, loola day dindi wéetaay ak ñàkk a miinante gi nekkoon seen diggante. Maanaam sax xamante wu leen, waaye boo ko nuyoo rek, koo nuyoo rek day siggi xoolaat la, daal di tàmbalee jàmmante, léeg-léeg sax daal di jéem a wut ab xame. Su ko defee loola day indi cofeel, day indi itam ak féex ci ay xol, ndax xamante bu nekk kat ñaare foofu lay tàmbalee. Waaye buñ doon rombante dem rek kenn du nuyu kenn, nit ki mën ngeen di daje lu bari wala sax ngeen dëkk te dara du dox seen diggante. Nuyoo nag la cay sunna mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, muy nuyoo bi mat. Ku ñu ko nuyu itam nag war ngaa delloo nuyoo bu toll noonu. Bu fekkee eggul ci loolu ne assalaamu aleykum, yow teg ca wa rahmatullah. Bu nee wa rahmatullah nga teg ca wa barakaatu. Su yeggee foofu nag moom delloo ko lu mel na li mu la jox, ndax amoo leneen loo ci mën a yokk. Moo tax borom bi ne wa isaa xuyitum bi taxiyatin fa xayyu bi axsana minha aw rudduha. Buñ leen nuyoo ab nuyu, na ngeen delloo bu ko gën a rafet, wala bu ngeen amul bu ko gën a rafet ngeen delloo nuyoo bu mel ne bi mu leen nuyu. Lii mooy nuyoo ci lislaam. Leneen loo cay teg nag ca seenu làkk wala seen aada wala seen waxiin nga doog ko caa teg. Jàmm ngeen yendoo, jàmm ngeen fanaan ak yooyu yépp, bala caa ñëw na fekk asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu nga jiitu ba noppi. Waaye jékki-jékki rek nit ñi ne jàmm ngeen yendoo wala jàmm ngeen fanaane, ñu ne jàmm rek, loola nekkul nuyoob lislaam. Ndax mel na dangaa laajte waaye ñaanoo, dangaa laaj ba xam jàmm la yendoo mbir, ñu ne la waaw, te buñ yendoowul woon jàmm it doo ca mën dara. Kon nuyoo boobu nañ koy bàyyi xel bu baax. Ku ñu ko nuyu itam nag farata la ci yow nga delloo nuyoo bi, ndax suñu borom moo ko digle. Jëkk yi ngay jëkk a nuyu sartuñ ci ne koo xam rek ngay nuyu, waaye koo xam ak koo xamut soo dajeek moom wala nga fekk ko ci barab mu toog, boo boobaa danga ko war a nuyu, moo xam xam nga ko wala xamoo ko. Bu dee ku war la itam, moo xam oto la dugg wala lu mu war a war ba dab koo xam ne day dox, moom moo ko war a nuyu. Ndax kat aw ay ñi ngi ko gën a séentoo ci ki nga xam ne xëy na moom war na waruwaay, kooku moom moo da ëpp aw ay ki nga xam ne tànkam lay doxal doxee. Su ko defee su ko nuyoo kon mu xam ne kii jàmm rek la am. Ki nga xam ne itam moo taxaw moo war a nuyu ki toog, ndax itam ba tey aw ay ci kooku lañ ko gën a séentu. Mbooloo nag suñu dajee, mbooloo ma gën a néew ñoo war a nuyu mbooloo ma gën a bari, waaye mbooloo ma gën a bari itam nag dañ leen a war a fay. Bu ca kenn fayee nag rek mu doy yóbbaale mbooloo ma. Ab julit boppam sax daf koy nuyu, da koy ñaanal jàmm ak njabootam. Suñu borom ne su ngeen duggee ci kër na ngeen nuyu seen bopp, nuyu boo xam ne bu bàyyi koo fi Yàlla la, nuyoo boo xam ne bu barkeel la. Ndax même bu fekkee nekkul sax neel asalaamaaleykum, malaaka yi dañ lay delloo nuyoo boobu. Kon boobaa ñaanal nga sa bopp jàmm. Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ko woon soo duggatee sa kër na nga nuyu sa njaboot, waaye bu ne rek damay dugg rek toog nga xam ne njaboot gi ñooy ngay jàpp ne ñoo la war a nuyu si. Dëgg la, xëy na war nañoo ñëwaat fekkee da ngay doog a jóge ci tukki wala nga gëjoon fa, waaye nag asalaamaaleykum jegay wax nuyu mbooloo ma ñëpp, waa kër ga ñëpp moom, kooku moom daf laa war loo leen yilif yilif teewul nga war a leen nuyu, ndax loolu àq la joo xam ne lislaam moo leen ko jox ci yow. Moo tax mu ne ko kon da nga nuyu sa njaboot, loolu dana nekk barke ci ñoom. Ñaareel bi mu ne ko àq ji nga xam ne jullit ameel na ko mbokkum jullitam, su la wooyee na nga ko wuyu. Xam nga wuyu ak woote su amee rek xeebaate daal di dàqu, ndax nit ki mën ngeen a wuute lool ci ay tolluwaay daraja, ci ay at, ci ay cëri àdduna, waaye teewul moom ci lislaam sa mbokkum jullita foofa yéen a fa yem ci kanamu seen borom tabaraka wa taala, ndax ragal Yàlla lañ fay rawaatee te xamoo ba xam yaa ko ci rawam déet. Kon foofu moom sab nawle la fi, te yeneen yi nga ko ëppalee fii ci àdduna yépp moom yu la fi dab la, andiwaale woo ko fi woon, te itam booy dem fi koy baax.
Kon kooku du ak raw goo xam ne war naa tax nga ne kii du ma moroomam, su ma waxee xewam wala mbiram waruma caa teew, dama caa war a yeble ndax ëpp naa di fa dem. Déedéet, wuy ji nga koy wuy ji ak lu sa daraja mën a toll rek, loola bu boobaa laa yasxar xawmun min xawmin ji suñ borom waxoon, muy xeebante boobu, loolu daf koy dindi. Xolam day wettali ko lool, rawatina nag bu fekkee ka woote, te nag la muy woote jullit itam nag la muy woote lu jullit sañ a woote lay doon. Waaye ku woote ci loo xam ne nag bidaa la wala la ngay woote lu daganul la, loola moom boobaa kenn du la ca wuy ci, ndax yow ci sa bopp sax dangaa sañul woon a woote loolu. Waaye soo wootee loo xam ne nag lu ñu war a woote la, te woote ga mooy yëgle ga rek, yëg na mbégte yëgle na ko, wala am na tiis yëgle na ko, mbégte ma ku ca mën a teew ànd ko moom ndokkeel ko baax na, tiis wa itam ku ca mën a teew defal ko itam boobaa baax na. Wuyu gëm koy wuyu loolu teraanga lay doon ci moom, tedd nga lay doon ci moom, te itam day dolli ak cofeel seen diggante. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ku la woo na nga ko wuy ji, waaye nag ku la wooje mooy ku la woo ci lum la war a woo, bu boobaa na nga ko wuy ji. Lépp lislaam koy atte, waaye du ay bànneexi ci bëgg-bëgg. Su fekkente ne am nga ngànt ba wuyu woo ko itam, na nga ko leeral ngànt la ba mu xam ne kat du xeebeel, du rëy rëylu, du wane ne yaa ko féete kaw, waaye ngànt rek moo la ca tee teew. Te beneen yoon su amaatee lu mel noona, su fekkee amoo ngànt la nga teew ci. Ñetteel ba, wa isastansaxaka fansax lahu, su sàkkoo ci yow ak laaye biir na nga ko laaye biir. Loolu itam boobaa day dàq kiñaan, ndax mbokk gi li ko gën a mën a yàq mooy xeebante ak ëmbalante kiñaan. Waaye ki sàkku ci yow ak laabi biir mbir muy bëgg a dugg, laaj la ca loo ca jàpp ne moo ca gën a jub, kooku boo ko ca laabee biir li muy tekki mooy yéene nga ko ca jàmm. Bu doon yowa la ngay def loola nga koy wax, boobaa nag na ànd ak amaana, bu ko ca wor, bu ko ca nax, bu ko ca nëbbal loo xam ne bu ëllëgee nga naan moo ko tayoon, mooy day xaru, xamoon ne loolu waru cee dugg, fekk yooyu yëpp yow xamoon nga ko te waxoo ko ko ba la ko cay fekk fekk ko ca loolu kat bu boobaa wor la. Moo taxoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne woon ku ñuy diisoon kooku dafa war a nekk amiin, dafa war a nekk ku wóor koo xam ne du nëbbu dara, doonte sax mbir ma soo ko ko waxee du ko neex la nga ca xam, ndax nit dana bëgg ci dugg ci mbir bëggee ko noo xam ne la muy bëgg a dégg rek mooy dana baax, dugg ci dana baax, te fekkee yow xam nga ca loo xam ne moom mii lii bu ci duggee du baax ci moom. Loolu nag boobaa doonte da koy naqari wax ko ko rek, bu wuuteeg yow ba def la ne ëllëg lu ko ca fekk mu xam ne yow kat joxe woon nga sa àqilaayu biir. Su fekkente ne la nga ko jox ci xalaat juum nga ca itam, wala ñàkk a xam tax na la nga ko jox bokkul ak la nga ko waroon a jox, waaye yow fekk dëgg rek nga ci jublu woon, laaye ko biir nga ci jublu woon, bëggal ko aw yiw nga ci jublu woon it, loola nag bu boobaa dara du la ci fekk, ndax doomu aadama itam nag fa xam-xamam toll rek foofa la mën a waxe. Ñeenteel ba mu ne soo toogee sa mbokk mu tisli, sant Yàlla na nga ko ndokkeel. Loolu dañ ci bàyyi xel bu baax. Ku tisli dangaa war a wax alhamdulillah ba nit ñi dégg ko, bul na rek wax naa ko ci suuf wax ko nag, ndax wax gi nga koy wax ba nit ñi dégg ko ci ngay am àqu ñu ndokkeel la, te ndokkeel boobu ëpp naa xañ sa bopp, muy ñaan gi lay ñaanal yërmande ne la yarhamukallah, nga nekk ci mbooloo ñépp ne la yarhamukallah, loolu lu am solo la loo xam ne ëpp naa xañ sa bopp. Waaye nag balañ la ko sañ a wax kat mooy ñu dégg nga wax alhamdulillah sant Yàlla, waaye suñ ko déggul doonte wax nga ko itam, loolu kat bu boobaa duñ la ko wax, te buñ la ko waxuti nag dara du leen ci fekk. Mi ngi mel ni am nuyoo des ko war a dégg, bala ngaa mën a fay nuyoo dañuy dégg nga nuyoo, waaye boo ñëwee nuyoo ndànk kenn
Doo mën a boole ay xol ba ñu bëggante, ba ñu soppante.
Balañ la ko def day fekk nga joxe.
Waaye suñu borom tabaraka wa taala moo tàppe seen diggante, moo boole seen xol yi. Ndax Yàlla moom ku am kàttan la, ku sañ la, te itam ku tedd la.
Yéwénu ay mbir.
Mbokki jullit yi, suñu borom tabaraka wa taala
Ñaanal nañ ko yërmande moom mi tisli.
Tegtal na jaam ñi sabab yi nga xam ne bu ñu ko toppee seeni xol day ànd, déggoo day am ci seen biir, ndax loolu dañ ko aajowoo.
Te biir yërmande jooju Ak ñàkk wér lay doon.
Aajowoo giñ ko njëkk a aajowoo mooy suñu borom wax gi mu wax ne ay bokk ngeen.
Saafara la, defal la jàmm.
Kon bokk googu dañ ko war a dundal, dañ ko war a yéwénal.
Mbir la yoo xam ne jërul waaye
Waaye dafa nekk daroora itam ngir nit ñi mën a am jàmm.
Mën a dund ci jàmm,
mën a weccente ay njariñ, kenn ku nekk la nga man wala la nga xam te sa moroom xamu ko wala mënu ko wala amu ko, nga mën caa jàppalante ak moom.
Bu tislee mu ne ko Ndax itam li tax
Loolu dund bi daf koo laaj, te loolu nag du mën a am ci lu dul jàmm am.
su fekkee kilifa Danañ xam ne lii du sibooru.
Moo tax tegtal na tegtal yoo xam ne bu ñu ko toppee xol yi day mën a déggoo,
Da ko bëgg a neexal.
Kàddu gi mën a nekk benn, wuute du bari, sappe yi itam nit ñi seen taxawaay yépp nekk benn, ñu yëkkandoo, toondoo, di tegandoo.
Darajaam mën a toll rek ak ki toog ci
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sabab yooyu tudd na ci 6 àq yoo xam ne jullit bu nekk da ko ameel moroom ma, Yàlla moo ko ko jox ci moom.
doomam surgaam la, mën a doon ci moom rek. Su fekkente ne wax na
Du bu ko neexee def, bu ko neexee bañ a def, wala kum koy jox ak kum ko dul jox, wala ku ko xañ moom itam mu ne dala koy xañ.
loolu itam Ba mu ne
Loolu bu ko defee digganteem ak boroomam lay doon, ndax du lu ñu lay lebal ngay fay.
Sa mbokkum
Bu dee loolu ku la lebalul doo ko fay, waaye àq la boo xam ne dala koo ameel nga ameel ko ko.
ndax xam nga ki tawat Mënatu la dem.
Kon yow bu la joxul sa àqit, yow jox ko sa àq, yow dal di wàcc.
Commencé yëg nit ñi fi ñu
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne àqi jullit ca moroom ma 6 moo ca gën a fés.
commencé
Yu bari la, waaye nag 6 yi ci gën a fés nga xam ne yi ca des yépp mën naa dugg ci biir.
ñu bàyyi ma Fi jógee taxul ñuy wax.
Ba ca jiitu nee na soo dajeeg moom na nga ko nuyu,
Ak dëfal ko mi ngi ci, Waaye wanaale ko cofeel ak
na nga ko nuyu. Su la wooyee na nga ko wuy ji, su sàkkoo ci yow ak laaye biir na nga ko laabi biir, su ngeen toogee jotaay mu tisli sant Yàlla na nga ko ndokkeel, su tawatee feebar na nga ko seeti, Su la njëkkee génn àdduna faatu na nga ànd ca janaasaam, fekke jullee ga, fekke suul ga.
yaa ngi métit lu ñaanal suñu borom mu teggil njariñ rek, ndax fii mu tëdd moom mënatu la defal kenn dara. Kon dana xam ne ñii dañ koo jàpp ngir Yàlla.
6 àq yooyu dafa dugg ci àq yi nga xam ne yépp lislaam daf koo tëral muy boole xol yi ñi gëm Yàlla.
Li koy seet itam njariñ yu bare léeg-léeg sax dana yokk Am na ñoo xam ne boo tawatee boo
Bi jiitu mooy soo dajeek moom na nga ko nuyu,
muy defale sa xol
ndax nuyoo bu tasaaroo ci biir jullit ñi loolu sabab lay doon ci indi ak cofeel seen diggante, ndax ak yëg daf ciy feeñ.
loola su ko defee itam bari jéggalu Di ko xamal ne
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne du ngeen dugg aljanna li feeg gëmu leen Yàlla,
da ko ci faral ay ñaawteef da ko ci
waaye seen gëm Yàlla itam du mën a wér li feeg soppantewu leen.
Sallam nee na balaa
Ndax du ma leen tegtal loo xam ne su ngeen ko defee soppante?
Di ko tàggale
Dee leen siiwal nuyoo seen diggante, di leen ci tasaari nuyoo. Nuyoo bi lu mu gën a baamu rek du wàññi dara. Saa yoo di dajawaat ak sa mbokk rek nuyuwaat ko, bu leen nuyu woon naa ko léegi.
Itam
Lu mu gën a tasaaroo, ndax jàmm dañ naan jàmm du doy, te jàmm nga ko ñaanal moom itam mu delloo la ko, ñaanal la ko.
Te xëy na mënu la woon a woolu.
Soo dajeeg sa mbokkum jullit nga jëkka ko am nuyoo, loola day dindi wéetaay ak ñàkk a miinante gi nekkoon seen diggante.
Ñu laa woolu. Batale la ay mbiram, ay mbiram,
Maanaam sax xamantewu leen, waaye boo ko nuyoo rek, koo nuyoo rek day siggi xoolaat la, daal di tàmbalee jàmmante, léeg-léeg sax daal di jéem a wut ab xame.
wala sax nga dimbale ko ci ay moom di ko taxawu mënuñu ko Kon daal
Su ko defee loola day indi cofeel, day indi itam ak féex ci ay xol, ndax xamante bu nekk kat ñaare foofu lay tàmbalee.
lu mat Xam waxtu wa nga fay dem.
Waaye buñ doon rombante dem rek kenn du nuyu kenn. Nit ki mën ngeen di daje lu bari wala sax ngeen dëkk te dara du dox seen diggante.
Aajowoo ci boppam léeg-léeg Loolu mën naa nekk lor ci moom.
Nuyoo nag la cay sunna mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mu nuyoo bi mat.
Fekkente ne nag sa mbokk àdduna
Ku ñu ko nuyu itam nag war ngaa delloo nuyoo bu tol noonu.
ca rob ba.
Bu fekkee eggul ci loolu ne assalaamu aleykum, yow teg ca wa rahmatullah.
Xam ay bokkam.
Bu nee wa rahmatullah nga teg ca wa barakaatu. Su yeggee foofu nag moom delloo ko lu mel na li mu la jox, ndax amoo leneen loo ci mën a yokk.
Nit ñi kenn xamule ca sax.
Moo tax borom bi ne wa isaa xuyitum bi taxiyatin fa xayyu bi axsana minha aw rudduha.
Kooku am na ci yow
Buñ leen nuyoo ab nuyu na ngeen delloo bu ko gën a rafet, Wala bu ngeen amul bu ko gën a rafet ngeen delloo nuyoo bu mel ne bi mu leen nuyu.
ca jullee ga. Ànd ak moom ba fa Suul ko ba noppi.
Lii mooy nuyoo ci lislaam. Leneen loo cay teg nag ca seenu làkk wala seen aada wala seen waxiin nga dog ko caa teg.
Bu rëy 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 ci ab yoon.
Jàmm ngeen yendoog, jàmm ngeen fanaan ak yooyu yëpp bala caa ñëw na fekk asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu na jiitu ba noppi.
Bindal. Te itam ànd ga ngay Ya nga xam ne ñoom ñoo fa
Waaye jékki-jékki rek nit ñi ne jàmm ngeen yendoo, Wala jàmm ngeen fanaane, ñu ne jàmm rek, loola nekkul nuyoo lislaam. Ndax mel na da ngaa laajte waaye ñaanoo, da ngaa laaj ba xam jàmm lañ yendoom déet, ñu ne la waaw, te buñ yendoowul woon jàmm it doo ca mën dara. Kon nuyoo boobu nañ koy bàyyi xel bu baax. Ku ñu ko nuyu itam nag farata la ci yow nga delloo nuyoo bi, ndax suñu borom moo ko digle. Jëkk gi ngay njëkk a nuyu sartuñ ci ne koo xam rek ngay nuyu, waaye koo xam ak koo xamut soo dajeek moom wala nga fekk ko ci barab mu toog, boo boobaa da nga ko war a nuyu, moo xam xam nga ko wala xamoo ko. Bu dee ko war la itam, moo xam oto la dugg wala lu mu war a war ba dab koo xam ne day dox, moom moo ko war a nuyu. Ndax kat aw ay ñi ngi ko gën a séentoo ci ki nga xam ne xëy na moom war na waruwaay, kooku moom moo da ëpp aw ay ki nga xam ne tànkam lay doxal doxee. Su ko defee su ko nuyoo kon mu xam ne kii jàmm rek la ëmb. Ki nga xam ne itam moo taxaw moo war a nuyu ki toog, ndax itam ba tey aw ay ci kooku lañ ko gën a séentu. Mbooloo nag suñu dajee, mbooloo ma gën a néew ñoo war a nuyu mbooloo ma gën a bari, waaye mbooloo ma gën a bari itam nag dañ leen a war a fay. Bu ca kenn fayee nag rek mu doy yóbbaale mbooloo ma. Ab julit boppam sax daf koy nuyu, da koy ñaanal jàmm ak njabootam. Suñu borom ne su ngeen duggee ci kër na ngeen nuyu seen bopp, nuyu boo xam ne bu bàyyi koo fi Yàlla la, nuyoo boo xam ne bu barkeel la. Ndax même bu fekkee nekkul sax neel asalaamaaleykum, malaaka yi dañ lay delloo nuyoo boobu. Kon bu boobaa ñaanal nga sa bopp jàmm. Anas ibnu Malik radiyallahu anhu, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ko woon soo duggatee sa kër na nga nuyu sa njaboot, waaye bul na rek damay dugg rek toog nga xam ne njaboot gi ñooy ngay jàpp ne ñoo la war a nuyu si. Dëgg la, xëy na war nañoo ñëwaat fekkee da ngay doog a jóge ci tukki wala nga gëjoon fa, waaye nag asalaamaaleykum ja ngay wax nuyu mbooloo ma yépp, waa kër ga ñépp moom, kooku moom daf laa war loo leen yilif yilif teewul nga war leen a nuyu, ndax loolu àq la joo xam ne lislaam moo leen ko jox ci yow.
Ndax différence yi àdduna yi
Moo tax mu ne ko kon na nga nuyu sa njaboot, loolu dana nekk barke ci ñoom.
Te bis dina ñëw loolu nga doon xeebe nit ñi da nga fa toll.
Ñaareel bi mu ne ko àq ji nga xam ne jullit ameel na ko mbokkum jullitam, su la wooyee na nga ko wuyu.
Bis dana ñëw.
Xam nga wuyu ab woote su amee rek xeebaate daal di dàqu, ndax nit ki mën ngeen a wuute lool ci ay tolluwaayu daraja, ci ay at, ci ay cëri àdduna, waaye teewul moom ci lislaam sa mbokkum jullita foofa yéen a fa yem ci kanamu seen borom tabaraka wa taala, ndax ragal Yàlla lañ fay rawaatee te xamoo ba xam yaa ko ci rawam déet.
nga doon xeeb la nga leen
Kon foofu moom sab nawle la fi, te yeneen yi nga ko ëppalee fii ci àdduna yépp moom yu la fi dab la, andiwaale woo ko fi woon, te itam booy dem fi nga koy baax. Kon kooku du ak raw goo xam ne war naa tax nga ne kii duma moroomam, su ma waxee xewam wala mbiram waruma caa teew, dama caa war a yeble ndax ëpp naa di fa dem. Déedéet, wuy ji ga nga koy wuy ji ak nu sa daraja mën a toll rek, loola bu boobaa laa yasxar xawmun min xawmin ji suñu borom waxoon, muy xeebante boobu, loolu daf koy dindi. Xolam day wettali ko lool, rawatina nag bu fekkee ka woote te nag la muy woote jullit itam nag la muy woote lu jullit sañ a woote lay doon, waaye ku woote ci loo xam ne nag bidaa la wala la ngay woote lu dagadul la, loola moom boobaa kenn du la ca wuy ji, ndax yow ci sa bopp sax da ngaa sañul woon a woote loolu. Waaye soo wootee loo xam ne nag lu ñu war a woote la, te woote ga mooy yëgle ga rek, yëg na mbégte yëgle na ko, wala am na tiis yëgle na ko, mbégte ma ku ca mën a teew ànd koog moom ndokkeel ko baax na, tiis wa itam ku ca mën a teew defal ko itam boobaa baax na. Wuyu ga nga koy wuyu loolu teraanga lay doon ci moom, tedd nga lay doon ci moom, te itam day dolli ak cofeel seen diggante. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku la woo na nga ko wuy ji, waaye nag ku la wooje mooy ku la woo ci lum la war a woo, bu boobaa na nga ko wuy ji. Lépp lislaam a koy atte, waaye du ay bànneexi ki bëgg-bëgg.